Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Dakar, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di am mbégte ak bànneex teewaat fii nga xamante ni mooy la première chaîne people du Sénégal, ngeen ci ànd ak seen xarit Chérif Diamé. Alors tey nag ñu amal ndaanaan bu mag, dalal ko ci suñu chaîne bi nga xamante ni mooy, ni ma ko waxee sànq, la première chaîne people du Sénégal. Ndaanaan la boo xamante ni kenn dootu ko présenté ci Sénégal, ndax marqué na fi empreinte am, empreinte la boo xamante ni faxas dootu ko dindi. Ñu dippee ko le king de l'ambianceur, king de l'ambiance. Ah, fu mu génnee ñu xam ne génn na, waaye lu mu wëyit xale yi jël ko, TikTok bi ñëpp reprendre ko, ngeen bëggal ko seen bopp. Tey nag ñu am honneur ak plaisir dalal ko fii su suñu plateau Feeling Dakar yi. Dañ koy bàyyi déjà mu nuyoo. Kooku mooy kan? Kooku mooy Bass Thioung. Bass, maa ngi lay nuyu.
Waaye maa ngi lay siyaar Chérif, maa ngi lay béggee bu baax a baax, di nuyu képp ku ñuy seetaan, di siyaar internet yëpp. Maa ngi béggee ñëpp, bàyyiwuma kenn, mag, xale, soppe yëpp, am di jàmm yi, famille bi, bàyyiwuma kenn, ñëpp maa ngi leen di siyaar. Waaw, di leen béggee, di nuyu tamit waa Feeling Dakar, di nuyu borom kër gi aussi, di béggee ñëpp, waaw.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di am mbégte li ñu nangul invitation bi, ndax jamono ji nga xat ak jamono ji ni mu demee, mais nga nangul ñu ko, loolu ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax. Alors fi ñuy dooree, Bass, dañu lay laaj déjà, parce que say sorties bëriwul, donc dañoo bëggoon xam sa carrière déjà, comment ça a débuté. Est-ce que tout xam nañu tout début certes est difficile, mais yow sa début, sa carrière, comment ça a été? Yomboon na wala dafa métti woon?
Waaw, début bu métti rek, ñu débuté comme ni ñi di débuté, ah, parce que loo gis mu neex rek métti woon na. Moo tax ma ne comme nit ñi li ñuy débuté, parce que jaar nañ fépp foo xamante ni lu ñu bëgg moo tax ñu jaar fa. Nekkul loo xamante ni dañ tëb rek dugg si studio def son mu nice nii, gars yi xam ñu noonu. Man dëkk naa Pikine ndax aar, nekk naa fa bokk ndax aar. Nekk naa Medina ndax aar, dëkk fa. Nekk naa benn tali, ñaari tali, Fass. Loolu yëpp ndey jii di ko dund ndax aar, bàyyi sama yaay di dem di ko dund, dégg daj ci lu métti tamit, parce que man doomu lébu laa. Xam nga nekkul tey ji lu yomb loo xamante ni nga nekk lii bu am bëgg-bëgg, te suñu borom mooy jël nit rek xiir ko ci dara. Waaw, noonu la demee woon nag. Après xam nga dóor nañ ma ci, def nañ ma ci lu ne, mais man ma dëgër bopp.
Kon Parents yi bëgguñu woon au début?
Non, man sama yaay amuloon problème boobu ak man. Sama yaay amuloon problème boobu ak man, mais bon, sama nijaay boog football la bëggoon ma gën a def que art quoi. Parce que moom mooy nekkoon suñu entraîneur école football, moo ñu yoroon ba ñu nekkee xale ak samay morom yu bëri, mais maanaam bëggul woon daal, bëggul woon football bi daal la.
Mais yow boobu kii bi moo nekkoon sa xol, art bi moo nekkoon sa xol, ba tax nga doon nga def nga école wala en parallèle?
Si, def naa école. Oui, donc def naa école.
Bokkoo artistes yi bàyyee CM2?
Non, bàyyiwuma CM2 moom, def naa BFM.
Ah oui, super.
Yeah, te est-ce que passé wu ma BFM sax?
D'accord, passé nga BFM, mais ci biir loolu yaa ngi bëggoon art bi. Ba tax xëy na nga am ci jànkonte ak quartier yi nga jot a dem yëpp, juste pour sa art bi nga bëggoon. Moo tax nga def ko.
Waaw, loolu lay woon, parce que nit ki li mu bëgg rek da nga ko si war a jàppale. Parce que kenn xamul quoi luy xew suba. Man aussi football bi laa gënoon sax focus, man mi di wax, mais dafa nekk loo xamante ni dama doon sàcc di ko def. Ni ma ko doon sàcc di def yëpp passion la woon, nekkuloon loo xamante ni aussi xalaatoon naa boog dina dem man ba ëpp ma doole, man mi di wax quoi. Léegi dafa dem nag affaire bi lu muy gën a dem mooy gën a ëpp doole. Lu muy gën a dem mooy gën a am amour bi, lu muy gën a dem passion bi di gën a yokku. Ma siy dund di si tamit, waaw, di ko tarbiwu comme ni ñu koy waxee. Waaw, comme ni ñu naan dama mbapat, man aussi dama mbapat.
Da nga mbapat.
Waaw, dama mbapat.
Mais xam nga njëlbeen boo gis dafay metti. Tey jii lan nga ci jànkonteel loo xamante ni boo toogee ba tey yaa ngi xam ne lii sama bëgg-bëgg ak fi ma bëggoon àgg moo tax ma dund ci lii, mu metti woon la lool tey?
Waaw, daj naa ci lu ne lu ne lu ne. Dem naa fi studio, ñu war a enregistrer la, duñ la enregistrer.
Gars yi di la daw parce que et tout.
di la dawloo Waaw, ngay muñ. Di gérer. Des fois nga dem affaire yi dëgër, xam nga waaw gérer ko, boole la neex la nakari njàpp. Dem li nga yor nga xool ko, gérer ko, loolu yeewaat nekkaat ci, du tax nga xaddi. Am na benn koo xamante ni mosoon naa ñëw ci moom. Mais xam nga rek àdduna la tamit. Parce que nit moom balaa kenn di la gëm da ngay gëm sa bopp.
Tout à fait.
Mais amaana boobu moom it xalaatuloon tamit mbir mi dina demee nii. Waaw, mu ne mais ma ne ko mais defaral ma lii, produire ma lii, lii su ma ko génnee kon yes la woon quoi. Day yëngal affaire yooyu, mais moom gëmuloon loolu quoi. Après maa ngi wàcc uti café, mu ne non mais booy bi amul fit, booy bi am na fit de. Ci aar bi nu mu xatee affaire yooyu noonu, kii ñëw naan mais booy bi moo neex affaire yooyu. Léegi nag moom ba tey jii day toog këram ne moom bokk naa tey jii si ñoo xamante ni dañ ko kii quoi, day expliquer loolu affaire yooyu noonu. Moo tax nag affaire bi dara yombul quoi.
C'est ça fait dara yombul au début.
Waaw, dafa taroon waaw Dafa taroon, mais sant Yàlla aussi.
Mais ban gëm-gëm moo la animé woon ba tax yow nga jàpp ni tey di nga mën a agsi tey fi nga agsi ba xàddi woo woon benn yoon?
Waaw, parce que man Dama am don quoi. Macha Allah. Dama am don mooy avant lii cung bi indi sama tur Bass Cung.
Macha Allah.
Su ma nee samay morom ma lañ fi njëkk woowee sama tur boog teg si cung. Ba tey jii sax kuy cung da ngay wax ñu tudd, boo tuddee Omar ñu ne Omar Cung wala dara. Xam loolu sant Yàlla.
Tout à fait.
Parce que loolu aussi dama ci amoon don mun si am création yoo xamante ne boog man facilité dama ko am foon amoon ci loolu quoi, xam nga. Te ba tey loolu jógu fii ndax li fi newoon ba tey dañul. Mais maanaam loolu moo ma may tey ji idée. Sama son tey ji bu ko xoolee ba mu ñëwee, dama ñëw indi style boo xamante ni bokkul ak li gars yi di def. Parce que loolu moo ma ko may. Te loolu moo taxoon ma gëm ni mbokk lii su ma ko jëlee imposé ko dinaa am leneen loo xamante ne bokkul ak li fi nekkoon. Waaw, loolu loon kese.
Super, bokkut ak li fi nekkoon ba tey. Au fil du temps ngay dem ba jamono ji nga nekk bokk ci ñi nga xamante ni tey lu ñu génnee day nekk it. Dina am ay millions de vues te du yàgg dara. Liggéey boobu noonu ak succès boobu nga am tey jii nii, noo ko jàngatee? Est-ce que lu la bettoon la wala bi nga ko dundee tamit xamoon nga ni lii day am naturellement?
Non, am na ñoo xamante ne dama daan taxaw di leen ko wax bizarrement nag. Bëri na ñi nga xam ne ñu ngi si art bi tey, daan naa taxaw naa leen tôt ou tard man dañ may dégg ci musique. Lu amul seetlu du dëgg. Am na ñoo xam ne su ma leen woon téléphone léegi-léegi ñu wax la ay affaires yu bëri, ay explications.
Yoo xam daan nga ko gis.
Daan naa leen ko wax nii bokk ba si bu mujjee bi buntu pento laa la woon. Am ay affaires yu amoon ma taxaw ne ñenn ñi bientôt rek ñii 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 ñëpp mooy loolu. Loolu yàgg na.
Dama leen fiy tegg.
Non, mais pas teggi sax, mais maanaam man dañ may dégg bokk. Ñoom bés dina jot ñu am soxla ci man bokk. Xam nga fi ma waxee.
Tout à fait.
Pas teggi ndax fii suñu borom moo yor lépp.
Effectivement.
Yàlla mooy teg nit, Yàlla mooy teggi nit. Nit ku nekk rek da ngay sabablu rek, xam nga, ak sa gëm-gëm quoi. Mais maanaam man gëmoon naa ne carrément bokk man musique bi bokk dañ ma ciy dégg. Sama gëm-gëm la woon nag, teguma koon fenn lu dul sama gëm bopp.
D'accord. Alors nga ñëw indi beneen style musical muy ambiance. Pourquoi pas choisir loo xamante ni xëy na lu bokkut ak ambiance, luy xëy na luy yeete la wala wëy boo xamante ni musique douce la wala acoustique? Pourquoi nga ñëw rek ne imposer def ambiance yow?
Balaa ñuy sori, man sama ambiance day am ay parole yu leer. Temps booy ku ne xam na ne foo la woon. Fàttaliku la loolu, képp ku ko déglu dina am lu la marqué loo fooyee sa enfance. Sama yeneen son yi aussi Zëzal mbëggeel la. Am na yeneen sound, am na yeneen sound ci biir bi maa ngi ciy wax.
Ay je m'en fous de ça.
Góor ñu doylu leen nekk fépp, Yàllaa ko mën. Son boobu noonu. Bu tey ñu cuuc fii, bu subaa ñu cuuc fee. Xam ñun mooy loolu. Ah léegi je m'en fous de ça, maa ngi si naan àdduna yàggul. Bul jaay, parce que je m'en fous de ça lu yokk ma gën ko def. Comme li nga wax nii rek. Am na ñoo xam dañuy toog des fois son dañuy génn du ñu déglu son bi parole yi carrément. Ambiance la ñuy topp.
Effectivement.
Ba di fàtte. Léegi dama ñëw pour wan leen ni gars yi di munee def loo xamante ne day fecc.
Ambiance la.
Da mun nañ indi loo xamante ni ku ko déglu da nga ciy gis sa bopp, da nga koy déglu, da nga ciy bàyyi xel te da nga ciy jëriñu. Looloo tax ma gën a def je m'en fous de ça.
Parce que je m'en fous de ça boo ko dégloo yaa ngi naan yorool say millions di ma gondi ay ree nga may def. Parce que est-ce que loolu da nga dund loolu yu mel noonu? Parce que boo xoolee sànq li nga wax, da nga daan am ay nit ñoo xamante ni da nga daan dem ci ñoom soxla leen, mais xëy na gëmuñu woon carrément que ni talent bi dina egg si fii, ñu la doon soofantal. Est-ce que tey jii du ñoom nga doon ñoom ngay xaw a brosaale ci son boobu, wan leen ni que tey jamono neex na ba li ngeen doon ma jaay tey mën naa koo jënd?
Non, mu tey mënu ma jënd dara. Juste que xam nga bu dul sax man lu ma dund da ngay toog di gis loolu quoi. Da ngay gis nit yoo xamante ne dañ foog ni xaalis kasay àdduna. Te xaalis rek du àdduna. Nit ki sa juróom bul ko xeeb. Ba gis million jàmbur ñee ko. Man su ma yoree sama ñaar dërëm gis nit ki yor milliard am, sama ngor laay àndal tout le temps. Kooku milliard am taxul mu gën ma. Maa ngi naan àdduna yàggul. Bul jaay sa ngor. Bu dara fëkk sa bët.
Ngay doylu.
Loolay noblesse. Ma ne man li ma ñàkk ak li ma am kenn du ko xam ndax doylu.
Tout à fait.
Man alal fëkkul samay bët. Ma ñëwaat ci loolu, ma ne yoral say million di ma gondi ay ree la may def. Mënu ma def leneen. Dëkk ci kër gu nice tamit di ma gondee kër gu nice ay ree la may def.
Tout à fait.
Waaw, parce que nag man su ma fanaanee si sàqet sax wala si baraak nice, ah je m'en fous, damay lekk, damay naan. Kaas yee ute waaye ku yow di nga guux.
Ku yeey di nga guux, tout à fait.
Waaw, damay wane rek leçon boo xamante ne li ñëpp dañ si war a jëriñu.
Tout à fait. Xale jëriñoo ci.
Parce que am na ñoo xamante ni dañuy gis nit ëppale nañ ko dara rek pour ñoom ñoo ko gën. Am na ñoo xam dañuy gis nit romb ko, xam nga, yor na oto bu nice, kii yorul, kii mi ngi dugg taxi wala kii mi ngi dox. C'est man awma problème boobu. Man su ma fi wàccoon léegi-léegi gis taxi taxaw, damay arrêté taxi yeeg. Gis tey jii vélo sax centre ko damay, man awma problème boobu. Man no stress laay dund sama koñ sax, awma problème boog lii laay dugg dugguma lii, ma tey noonu laay dundee. Yëguma boog ay affaire de toll nga fii wala toll nga fee, toll nga fee. Sama liggéey nag naa si def loolu, toll nga foofu mooy su ma duggee studio danaa xool chaque jour may yokk Mais maanaam man ak nit ñi boog dara du changer quoi.
niveau bi muy gën a yokk.
Noonu laay dundee parce que boo dundee noonu rek lu munti ñëw doo sonn.
D'accord, tout à fait. Loolu c'est très important ci artiste, mooy nga wàccee sa bopp ba mën a maase ak nit ñi, parce que tey ñu ci bëri xëy na am nañ problème boo xamante ni bu ñu xasee ba commencé siiw, nit ñi xam leen, du ñu mënati nekkati ci nii, dañuy bëgg a daw wala nit ñi di leen woo duñu leen jot. Est-ce que yow loolu ça t'arrive? Parce que man jot naa ay retour ñu naan ma dañ lay woo souvent nag duñ la jot.
Non, àdduna kuñ dul woo duñ la jot amul. Yow sax mën nañ la woo duñ la jot. Su ma toogee ne mosuñu ma woo duñ ma jot, damay wax lu ma neex. Ñëpp la. Man am na ñoo xam ne mun naa leen woo, man mii di wax ak yow du ma leen jot. Mais buñ libéré mun nañ ma def signe. Yow am na ñoo xamante ni tey jii nii instant yaa ngi émission. Nañ woote. Wuyul appel nii fi nga toog. Du respect nit ñi di la seetaan sax ngay def dara, mooy loolu. Da ngay nekk des fois studio, du respect nit toog di la liggéeyal nga ne da ngay wuy téléphone, kooku di ñàkk di sonn, day mel ni respecté woo ko sax. Nit fii comprendre nañ rek a fi am. Ndax mooy li ma expliqué rek, kenn gënu fi kenn. Nit ku ne boo jàppee nit ki, maanaam li ne sa xol rek. Boo koy xoolee loolu rek, su ma toogee gisuma Chérif sax 10 ans tourné, gis Chérif mu ngi avancement bu nice, damay fier parce que loolu laa ko yéene te loolu laa ko bëggal. Suñu déggantewul sax, li si xol yi moo bu solo. Loolu lañ naan waaw, picc nga ci kaw waaye xol maa ngi si Waaw, loolu la demee rek, mais maanaam fii ñëpp a far quoi.
Xol maa ngi ci suuf. Kon gars yi nañ ko comprendre.
Man awma problème boobu yeah.
Alors super.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.